Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Ngeen ñi abonné wu ci seen chaîne bu baax bi di Baol Com, daw leen gaaw ngeen abonné ji, bës cloche de notification bi ngir bañ benn vidéo raw leen ci vidéo yi nga xam ne moom la ñuy def. Ngeen abonné, parce que abonné yomb na te du leen yàqal dara, yóbbu aussi seen connexion. Bës leen abonné, bës cloche de notification bi, seen vidéo yi en temps réel. Tey nag dañuy wax ci situation bu réew mi depuis ñu élire ki nga xam ne moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boppu réew mi. Gis nañ ne réew mi am na ak dal, gis nañ ne réew mi stable na, gis nañ ne réew mi population sénégalaise mooy ñu ngi sentir que ni ñu ngi en l'aise, parce que jamono yooyu weesu, ay at ci ginnaaw wala ay weer ci ginnaaw, fitna bëri woon na ci réew mi, ci ay marche ak ay grève ak tëj nañ ci, jàpp nañ ko. Mu nekkoon loo xamante ne nii Sénégalais yi dañ cee sonnoon trop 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 trop. Mais mën ma am benn message bu may lancer solennellement ci gouvernement bu bees bi, ci njiital premier ministre bi Ousmane Sonko, que ni bëgg nañ ñi nga xamante ni ñoom ñooy yilif administration yi nekk Sénégal, administration yëpp nag, ñu taxawaat ci def ab jàngat, seetluwaat que ni administration yi loolu tax Sénégal lu ci ëpp ci ñoom lay jógee, lu ci ëpp ci ñoom la yàq réew mi bokk na ci ñoom, parce que tey injustice baaxul ci réew, te gisoon nañ naan ci administration lay jógee. Gis nañ ne nga bëgg kayitu juddu, nga bëgg certificat de mariage, certificat de décès, lépp lu bëggoon mu nekk loo xam ne papier administratif la, da doon jafe trop, rawatina fii ci Diourbel. Gis nañ ne aussi tamit nga bëgg tukki, passeport da doon jafe trop trop, mel ni loo xamante ne doomu aadama waru ko, wala mu mel ni loo xamante ne ni sénégalais waru ko woon am, mu nekkoon lu métti trop ci sénégalais yi. Permis de conduire kazaalika naka noonu. Donc bëgg nañ gouvernement bees bi, wax dëgg fa Yàlla, mu taxaw ci administration yëpp, surtout hôpital yi, poste de santé yi, district yi, ñu am accueil. Parfois nga dugg ci hôpital di laajte benn bërëb, yow boo fa xamul, pour nga gis ku la orienté rek problème lay def. Te wax dëgg fa Yàlla, hôpital bu nekk war na am ñoo xamante ne leen di jël, parce que ñu ngi jël kuy nettoyé, jël ñoo xam ne brancardier lañ jël, ñi jël lii, war nañu jël ñoo xamante ne accueil kese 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 la ñuy gérer, parce que dina ànd ak malade wala muy seet si malade tiit, du xam sax fan ko tegtaloon. Au moins bu ñëwee ba ci bunt bi, am ñu ko dalal, accueillir ko, orienté ko, ne ko fii fii ngay jëm, boo jëlee ticket fii ngay jaar, malade bi nga seet fan fan la nekk, nangam ak nangam fii la nekk, orienté nit ñi ba nga xam ne ku dugg ci bërëb, automatiquement di nga xam fa nga jëm exactement. Ci administration yëpp nag, dama jël exemple rek ci li nga xamante ne moom moo di hôpital yi, parce que foofu moom moo gën a métti. Aussi ñu baaxawaat xel li nga xamante ni moom moo di tali bi. Tali bi nekk na loo xamante ne ni soog yi ñu fi bëri, accident yi ñu fi bëri. Nañ ci waxtaanaat, xool yan mesure de sécurité la réew mi di la gouvernement bi jël ba nga xamante ne loolu lépp dina wàññeeku, mën na nekk. Te ci loolu ngeen ñu woo, projet boobu la ñu Pastef jaay, projet boobu noonu la Sénégalais yi élire ki nga xam ne moom moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon donc nañ taxaw ci loolu, réew mi gën a stable, ñu gën a nekk ci jàmm, liggéey bi gën a mën a dox. Aussi employabilité des jeunes, wax ngeen ko. Donc tegoon nañ ne d'ici peu de temps di ngeen jël ay matukaay yu mat sëkk pour ndaw ñi ni nga am li nga xam ne moom moo di am liggéey. Jàppale nañ petite et moyenne entreprise yi. Gis nañu ay financement yu bëri, fu nekk financement jóge fa di dem jëw ci ndaw ñi, mais est ce que mu ngi àggal ci ñi nga xam ne ni samp nañ seen ay bërëb ngir góorgóorlu, samp nañ seen ay atelier ngir def dara, samp nañ seen ay atelier ngir avancer, ñu jox leen ko? Parce que mi ngi si weesu yëpp dañuy gis ne ñu ngi doon jox kat, xëy na ñi daaw ñoom ay atelier, waaye dañ naan am nañu ay këyit rek. Vérification bi am, est ce que daana am? Contrôle bi waroon am, est ce que daana am? Donc mu nekk loo xamante ne ni bëggatuñ loolu. Bëgg nañ ngeen jàppale petite et moyenne entreprise yi, jàppale ndaw yi ñu am xëy. Képp ku ci am entreprise bu ndaw, ngeen góorgóorlu, roof ko doole, jëndal ko ay bagage mu liggéey, teg ko ci axe ba nga xamante ne ni moom bu liggéey dina mën a employé ay jeunes jeunes. Bu ko defee employabilité des jeunes bi nga xam ne moom la ñu bëgg Sénégal mu jeex. Sénégal ndaw ñi ba ñu ñoo liggéey de, ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu liggéey, ñooñu la ñuy jéem a daaneel. Ñi nga xam ne liggéey ñu leen di may doole ngir ñooñu gën a am doole, te loolu dafay war a jeex, te yaakaar nañ ko seen gouvernement bu bees bi. Donc mu ngi noonu, ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax ne abonné leen gars yi. Abonnement, abonné yi du doy, te fi ngeen abonné du fees. Kon lépp lu ngeen abonné rek doyul. Donc di leen jox dig daje ba beneen yoon. Quant à moi, je vous dis bye bye.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.